أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا، وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Borom bi subhanahu wa taala ci ni Ibnu Kasir waxe ak Tabari sax moom dafa mel ni ay waxam moo gën a jàppale aaya bi ak aaya yi jiitu woon. Dafa wax ne ñoo ñi nga xam ne dañuy wax ne alam tara ila alladina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik, ñooñu nga xam ne Dañuy wax naan gëm nañu li ñu wàcc ci yow ak la ñu wàcce woon ci ña la jiitu, ba noppi suñu amee ay problème duñ nangoo dellusiwaat ci alquran, waaye dañuy delluwaat ci leneen mu wàcce leen. Suñ boroom ne ñooñu nga xam ne dañuy woote ci seen xol naan gëm nañ liñ wàcc ci yow, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañu itam liñ wàcce woon ca ña la jiitu, ñooñee day nun Yàlla sunu farataaloon ci ñoom, buñ farataaloon ci ñoom ne leen rey leen seen bopp, fekkee ne ngëm Yàlla la ñuy woote, suñu farataaloon ci ñoom, walaw anna katabna alayhim, su fekkoon nun Yàlla noo dogal ci seen kaw, an iqtulu anfusakum, ci ne leen rey leen seen bopp, comme ni nga xamee ne am na nit yi Muusaa yi suñ borom masoon na leen a nattoo loolu, ne leen rayante leen ci seen biir. Loolu ñëw na ci suratul Baqara, ba ñu jaamoo sëll wa suñ borom bokk na ca lam jéggale leen seen bakkaar moo ñu rayante ci seen biir. Suñ borom ne nag su fekkoon ne da leen a wax ne leen rey leen seen bopp, wala mu ne leen génn leen seen kër yi te dem jihaadi fi sabilillah, kon day mën ngaa wax ne kenn du ko def ñu dul lim bu néew a néew, lim bu néew a néew ñooy def loolu, lim bu néew a néew ñoo ci def loolu. Maanaam ngëm Yàlla yi mën nañ koy woote ci làmmiñ yi, waaye bu demee ba dee teew, dégg nga, bu demee ba dee teew, kooku maanaam ñi nga xam ne ñooy dëggal ngëm Yàlla yooyu néew lay doon. Moo tax mu ne walaw anna katabna alayhim, su fekkoon ne danoo farataal nun Yàlla ci seen kaw, an iqtulu anfusakum, ci ne leen rey leen seen bopp, aw ixruju, wala génn leen min diyaarikum. Xam nga loolu daa metti lool, nit ki bakkanam moo ko gën a jege. Tey jii bu fekkoon Yàlla dalaa nattoo ne la rayal sa bopp, wala kër yi nga gën a fonk mu ne la génn ko dem jihaadi fi sabilillah, ñooñu di woote naan gëm nañu li ñu wàcc ci yow, bu fekkoon ne loolu lañ farataal ci ñoom, maa faaluhu, duñ ko def, illa qalilun, lu dul ab lim bu néew minhum ci ñoom, xanaa ñu néew a néew ñoo koy def. Ku mel ne as-Sudi yi dafa wax ne Saabit Ibnu Qays moo doon ndamoonte ak benn waay boo xam ne ci yahud yi la bokk. Yahud bi ne ko bu Yàlla farataaloon ci suñu kaw ne rey leen seen bopp, kon nun danañ rey suñu bopp. Suñu borom wàcc aaya bi. Bi aaya bi wàccee itam am na benn jullit boo xam ne dafa wax wax joo xam ne ju am solo la, dane giñ naa ko ci Yàlla, buñ ñu digaloon ne leen rey leen seen bopp, ñun ñu rey suñu bopp. Maanaam gëm gi ñu gëm Yàlla àgg na ci buñ ñu digaloon ne ñu rey leen seen bopp, danañu rey suñu bopp. Bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déggee daa wax ne inna min ummati la rijalan al imaanu asbatu fi qulubihim min al jibali rawasi. Am na ci sama biir xeet yi ay góor yoo xam ne ngëm Yàlla gi ñoo gën a dëggu ci seen biir xol yi montagne yu mag yi nga xam ne dañoo sampe. Maanaam gëm nañ Yàlla gëm goo xam ne montagne yu rëy yi nga xam ne day sampe, nga xam ne kenn mënu ko puus ba mu dem, am na ci sama biir xeet yi ñoo xam ne seen ngëm Yàlla foofu lañ toll. Mooy jëm jooju nga xam ne daa dégg aay boobu suñu borom wax ko ba tax mu ne ñun day buñ ko farataaloon ci ñun danañ ko def. Maa faaluhu illa qalilun minhum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci ay ahadis mu wax ne junju Abdullah ibn Rawaha ne Abdullah ibn Rawaha mii day su fekkoon ne dañoo dogal ci seen kaw rey seen bopp wala dogal bàyyi seeni kër, xam naa xalil lim bu néew boobu Yàlla di wax naan ñoo koy def ci yéen, moom yi dana ci bokk. Abdullah ibn Rawaha moom foofu boo yonente bi alayhi salatu wasalaam seedeel na ko li nga xam ne mooy ngëm Yàlla bu wér. Seet leen buñ toogoon tey jii ba yàgg rek ab natt ñëw daan ne kenn mën na rey boppam, ndax kenn ci noonu daana rey boppam. Ah, maa faaluhu illa qalilu minhum. Wala ñu ne seen kër yi génn leen ko te dem ay ci àll ba ngeen jihaadi fi sabilillah. Kooku itam damay ragal ne ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee mooy maa faalu illa qalilu minhum. Loolu day wane ne ñoom li ñuy woote naan suñu ngëm Yàlla gi dëgër na, dëgëru. Ndax bu fekkoon ne ngëm Yàlla gi dëgër na, yow lu la Yàlla def loo rek dootoo xoolal ginnaaw Yàlla moom sa jëmm ji moo la jox bakkan bi nga xam ne fii moom ngay bëgg ba di ko rawale. Gannaaw Yàlla moo la jox bakkan boobu, kon bu la digalee nga faat ko war nga am ndegam sa ngëm Yàlla gi ngay woote dëgg la ci yow, war nga ko mën a rey. Waaye li ëpp ci doomu aadama yi, ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee, ku leen woowoon ci rey seen bopp wala nga woo leen ci génn seeni kër yi bopp ñu lan ma faalu illa qalilun minhum. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne moo ne day ñoom ñooñu walaw annahum faalu maa yuazuuna bihi la kaana xayran lahum. Naafiq yooyu nga xam ne boo leen ne leen kaay leen ci li Yàlla wàcce ñu wan la ginnaaw, lu ne mën nga ko wax ñu wuyu la ba mu def kaay leen ci li Yàlla wàcce. Raayta almunafiqina yasudduuna anka sududa. Waaw, boo ne taalaw ila ma anzala Allah Kaay leen ci li Yàlla wàcce, wa ila rasuli, ak li mu wàcce ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kaay leen ci Yàlla ko yonenteem, nga gisal sa bopp naafiq yi ñëwoon la ginnaaw. Raayta al munafiqina yasudduuna anka sududa. Borom bi ne ñooñu day li leen Yàlla di woo ak yonenteem, walaw annahum, bu fekkoon ne ñoom faalu def nañ maa yuazuuna bi lañ leen di waare, buñ wuy si woon Yàlla mbaa ñu wuy si yonente bi alayhi salatu wasalaam, diglu lañ leen di waar. Ndax loolu am solo la, maanaam jëfee lañ lay waare, ndax waare yi su fekkee ne ak jëfe du ca topp amul njëriñ. Walaw annahum, bu fekkoon ne ñoom faalu jëf nañ maa yuazuuna bi lañ leen di waare, kon la kaana xayran lahum, kon loolu moo gënoon ci ñoom, mu nekk aw yiw ñeel leen. Walaw annahum faalu maa yuazuuna bihi la kaana xayran lahum, gën ci ñoom ci seen diine, gën ci ñoom ci seen addina. Ndax kenn ku ne xam ne maanaa la Yàlla di wootee ko yonenteem nekkul lu dul lu baax ci ab jullit. La kaana xayran lahum wa ashadda, te gën a tar tasbitan. Tasbit mooy ak sax, ndax xam nga ne am naa fekk toujours yaamalu ala shakk, maanaam mi ngi jëf waaye ci sikk sàkk la nekk, maanaam mbir yi wóoru. Naa fekk bokkut ak ku gëm Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci gazwatul Ahzab, ña nga xam ne wala ma raa al muminuuna al ahzaba qaalu hada ma waadana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imanan wa taslima. Nga buñ demee ba jàkkaarloog li leen yonente bi alayhi salatu wasalaam doon dël, dañuy wax ne lii mooy li ñu Yàlla ko yonenteem doon dël. Borom bi ne du leen dolli lu dul ngëm Yàlla, ma zaadahum illa imanan wa taslima. Safaan bi mooy loolu li muy wane mooy ñooñu seen ngëm Yàlla dafa dëgër ci ñoom. Waaye bu fekkoon ne naafiq la, bu demee ba guerre bi taxaw, su boobaa ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum, maanaam seen bët yi da ngay gis mu mel ne maanaam ab bul, taduru a'yunuhum kalladi mel ne kuy waaj a faatu, nga xam ne sukuraat da koy dikkal, kalladi yuxsha alayhi min al mawt. Kon bokkuñu ñoom ñaar, ndax kii maanaam sikk sàkk daa nekk ci biir xol bi, sikk sàkk daa cee nekk, sikk sàkk nekk ci xol bi. Su fekkoon ne jëfe nañ loolu Yàlla di leen wax ko yonenteem nag, loolu moo gën a mën a tax biir seen xol, mën gën leen a saxal ci lislaam ba duñ ko bàyyi. Walaw annahum faalu ma yu'azuna bihi la kaana xayran lahum wa ashadda tasbita. Te kon su boobaa wa idan la aataynaahum, faw nu Yàlla nu dikkee leen min ladunna, loo xam ne fi nun la bàyyi ko, maanaam ajran aziman min ladunna, yool bu rëy rëy boo xam ne fi nun lay bàyyi ko. Te kenn ku ne xam ne mooy lay bàyyi ko ci topp Yàlla ko yonente mooy yool bu rëy rëy, ni ko suñu borom wax ci beneen barab, wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Suñu borom tekki ne te su boobaa itam wala hadaynaahum, danañ leen gindi nun Yàlla siratan mustaqima, yoon woo xam ne wu jub kocc la, yoon wu jub kocc woo xam ne ku ci jaar fam lay jëmee mooy aljana. Su fekkoon ne liñ leen di waar nangu nañ koo dégg, nangu koo topp, kon su boobaa nun Yàlla danañ leen gindil suñu bopp. Borom bi tekki aaya boo xam ne am na sababu nuzul, aaya boo xam ne am na sababu nuzul. Dañu wax ne benn waay ci ansaar yi dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko ya rasulallah, inni la uhibbu hatta inni la udakkiruka fi lmanzili fa yasuqu dalika alay. Dama laa bëgg-bëgg goo xam ne damay toog sama kër sax di la xalaat, mu metti ci man lool. Ëllëg soo xamee ne Yàlla faat na la te nga di ab yonente, mu yéegal la ca àjjana ya gën a kawe, man mu yéeg mu man sama daraja àggul foofu, sama daraja àggul foofu. Ci beneen riwaaya dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi xool xar kanam gi, gis muy xar kanam goo xam ne mahzun, maanaam daa mel ne xusnu da cee feeñ. Yonente bi laaj ko lu mu doon, mu ne ko nun saa bu nu xëyee mën laa gisal suñu bopp, saa bu ñu gontee mën laa gis, waaye damaa xalaat soo xamoon ne Yàlla faat na la ba dugal la ci àjjana ya gën a kawe te noonu duñ mën a àgg foofu, nga xam ne noppi nañ laa gisati, loolu laay xalaat ba sama liy feeñ ci sama xar kanam feeñ. Aay bi wàcc, aay bi wàcc, nga xam ne kon mooy sababu nuzul wàccuk aaya boobu. Borom bi subhanahu wa taala ne wa man yutii llaha wa rasul, koo xam ne topp na Yàlla, képp koo xam ne topp na Yàlla, topp Yàlla nag bala nga koo mën a def da ngay xam li Yàlla di wax. War rasula, koo xam ne topp na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bala ngaa topp kenn da ngay xam kooka lam wax lu mu doon, am na ci loo koy toppe. Kon faw ku topp Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa ulaika ñooñee nga xam ne dañoo topp Yàlla ko yonenteem, Ma alladina ña nga ànd ak ña nga xam ne an'ama allahu alayhim, Yàlla da leen a defal xéewal, ña nga xam ne suñu borom da leen a defal xéewal. Fii mu ne maanaa daraja kum àgg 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 teewut ku Yàlla defal xéewal rek la. Daraja lum rëy rëy, waaleykum salaam, mënta jéggi lu dul ko Yàlla defal xéewal. Ci misaal, inti Yàlla Isa, borom bi nee na in huwa illa abdun an'amna alayhi, du kenn ku dul jaam boo xam ne noonu Yàlla noonu ko xéewale, in huwa illa abdun an'amna alayhi. Kon gis nga mu ne ñi ko képp koo xam ne da ngaa topp Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa ulaayka ñooñee, xam nga man jooju man dafa nekk lu yaatu loo xam ne kenn ku ne mën a cee dugg ndax mawsuul la. Fa ulaayka ñooñee nga xam ne dañoo topp Yàlla topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma alladina ña nga ànd ak ña nga xam ne an'ama allahu alayhim, Yàlla da leen a xéewal, te mooy min annabiyin, nga tàmbalee ko ci yonente yi. Yonente yi Yàlla fekk ci nit ñi yónni leen ci jaam ñi, ñooñu suñu boroom da leen a defal xéewal. Nga nabiyin mooy yonente yi, wa siddiqin ak ñi nga xam ne ay siddiqin lañ, maanaam ñoo xam ne dañoo toppoon anbiya yi, dëggal leen ca la anbiya yi doon wax ba Yàlla def ñu faatu ca loola. Mooy ñi nga xam ne dañoo àgg ci daraja bu kawe kawe ci Siddiq. Xam naa ñu ci àgg ci xeet yi bëriwul, daanañ ko wax Abubakar ni Siddiq, Abubakar ni Siddiq. Ko mel ne yaayu Isa itam wa ummuhu siddiqa kaana yaakulaani taam. Martaba bu kawe boo xam ne moo topp ci maanaam martaba tu nubuwa, mooy ñi ñuy tudde as-siddiqun, nga xam ne amuñu lu ñuy sikki sàkk ci diine. Lépp loo xam ne Yàllaa ko yonente wax nañ ko, sikki sàkk moom amatuñ ko ci. Leneen la ñuy déngi déngi waaye du loola. Abubakar Siddiq noonu la ko Yàlla bindee woon. Xam ngeen ne la gën a rëy ci luñ jàppoon ne buñ ko ko waxee mën naa tax mu murtad, bañ ko ko waxee dana dégg, mooy ñu ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa rañaane bàyyi ko Makka dem ba ak juróom-ñaareelu asamaan ñëwaat même ci fajar gi. Mu ne moo ko wax, ñu ne ko mu ne kon dëgg la, amu ci sax leen lu muy déngi déngi. Kooku martaba bu kawe kawe la, maanaam martaba bu kawe kawe du jaay ne ñëpp àgg na ci, ndax moo topp ci maanaam ak nubuwa. Min annabiyina wa siddiqin wa shuhada. Shuhada mooy ñi nga xam ne dañoo dee ci yoonu Yàlla, nga xam ne dañ doon xeex ngir yëkkati baatub Yàlla ba dee, ba dee fekk leen, nga xam ne seen deret ëllëg moo leen di seede ci kanam Yàlla. Loolu itam kasaalika lu rëy rëy la, lu kawe kawe la, ñëpp mënuñu. Maanaam jug jël sa jaasi di jihaad fi sabilillah, sa bakkan bii nga jaay ko Yàlla ngir bëgg àjjana, kooku itam kasaalika maanaam lu kawe kawe la. Kon martabatu siddiqiya, maanaam martaba bi ci topp mooy ashuhada, mooy ñi nga xam ne dañoo dee ci yoonu Yàlla. Martaba bu kawe la boo xam ne fii saxaaba yi ñoom ñëpp àggoon nañ ci dayo boo xam ne dañ ko daan wut di ko ñaan ci seeni sujjóot, Yàlla Yàlla na nga nu may shahada. Nga xam ne guerre bu jàll bu ne buñ amul shahada sax day metti ci ñoom lool. Guerre bu jàll bu ne buñ amul shahada, buñ ca deewut day metti ci ñoom lool, ngir xam la Yàlla daal ñi nga xam ne dañoo dee ci aw yoonam. Awalan ñooñu dañuy dee te deewuñu. Masalan yow da ngaa jël sa bakkan bi jox ko Yàlla ne ko sama bakkan baa ngi nii, yaa ko moom, yaa ko bindoon, yaa ma ko joxoon, jiw ma ci téye mbaa ma ci may dara, mi ngi nii. Bañ rey la ci aw yoonam, nga xam ne dañoo rey diw ngir da doon yëkkati baatu bi Yàlla, suñ borom delloowaat ko bakkan bi, ndax moom moo ci defoon bakkan bi delloowaat ko. Moo tax mu ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahya, bu leen foog ne dañoo faatu waaye ña ngay dund fa seen borom, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Dara nag gën ta kawe dund goo xam ne yow boo faatoo fii ci sens da lay wóor ne yaa ngi sa borom di fa dund xéewal ga gën a màgg, farixiina bi ma aataahum allahu min fadli. Loolu moo tax saxaaba yi dëggaloon gën dëggaloon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu nangoo jël seen bakkan sacrifié ko xeex ci yoonu Yàlla ba keroog ñuy faatu. Kooku maanaam martaba la mu kawe kawe. Wa saalixiina ak nit ñu baax. Nit ñu baax ñi mooy ñi nga xam ne seen kaw ak seen biir ñoo bokk. Maanaam li ñu wane ci kaw ci lu baax, boo demee ci seen biir xol loolu nga cay fekk. Nekk ñu ay nit ñoo xam ne bu ñu feeñalee ci kaw gi lu rafet, boo demee ci seen biir xol fekk fa leneen, loolu melokaanu naafeq la. Wa saalixiina mooy ñu baax. Wa xasuna te rafet na nag ulaika ñooñi rafiqan, maanaam min rufaqa, foofu maanaam mufrad bu taxaw place jamu la. Wa xasuna ulaika rufqa wala wa xasuna ulaika rufaqa, mufrad bu taxaw taxawaayu jamu la, loolu am na ci alquran. Wajaalna lil muttaqina imaman, maanaam wajaalna lil muttaqina aimma. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooña day kuñ doon say àndandoo ëllëg yowmal qiyaam, ma xam ne kon say àndandoo rafet na. Mooy koo xam ne ba nga dëkkee àjjana yaa ngi fa dëkk anbiyaa yi, yonente yi, dëkk faak as siddiquun, dëkk faak as shuhada, dëkk faak as salihun, ñooñi daal la nit war a xeñtewoo pour dëkk ñoom ëllëg yowmal qiyaam. Te loolu bu fekkee ne Dama laaj nit ne ko waa yow de xanaa boo faatoo bëgg ngaa bokk ak yonente yu baax yi ak kër? Mu ne ma waaw. Ma ne ko siddiquun yi nag? Mu ne ma waaw. Ma ne ko shuhada? Mu ne waaw. Ma ne ko saali? Mu ne waaw. Ma ne ko ah kon toppal Yàlla ko yonente. Wa man yuti illaha wa rasul, li ñuy wax lépp daraja yu kawe yi ñu ngi koy jëlee ci ki nga xam ne moo topp Yàlla topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ma ne la nit mënta ñàkk xam waxi Yàlla, ndax koo xamut lam wax mënoo koo topp. Koo xam ne masala bu nit taxawoon fii di laaj ci tubaab di digle ak defal ma nangam ji, nga da nga noonu da ngay xool di ko jàkk rek, li wax lu mu ko ñor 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 mënoo jëfee dara te ndigal, ndax xamoo loo xamul noo koy jëfee. Kon bu borom bi subhanahu wa taala di wax ci alquran defal leen ma nangam, bàyyi leen ma nangam, te xamoo dara ci li borom bi di wax, yaa ngi mel ni ki jàkkaarloog tubaab bi wala ki wax anglais muy digle la ko gën a ñor ba yàgg mu far dóor la sax benn yoon ne la xanaa li ma wax de déggoo ko, waroon koo mën a dégg. Rawat na bu fekkee ne dafa wax ne na ngeen dégg alquran bi, afala yatadabbaruna alquran. Ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa. Kon mi ngi noonu, mu tekki ne loolu nag ñëpp amuñu ko, loolu ngëneel la, maanaam topp Yàlla ko yonenteem ngëneelul Yàlla la, Yàlla koy baaxe ko ku neex ci jàmm. Dalika alfadlu, ngëneel loolu min Allah, ci Yàlla la bàyyi ko. Maanaam amul lenn loo xam ne jaam baa ngi koy def ci coobareel boppam lu dul ne ngëneel la lu bàyyi ko ci Yàlla. Dalika alfadlu min Allah, topp Yàlla ko yonenteem loolu du man-manu nit, du kàttanu nit, waaye ngëneelul Yàlla. Ndax xam ngeen ne moos walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum man tabaatum shaytan illa qalila. Kon ngëneelul Yàlla ak yërmaaneem ci la mbir mii di taxaw. Walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Kon ci ngëneelul Yàlla ci la mbir yëpp di taxaw. Dalika alfadlu min Allah, mu ne wa kafa, doy na sëkk billahi alima, ci aji xam. Maanaam Yàlla doy na sëkk ci koo xam ne ko xam lépp la. Kon loolu nga xam ne moom la doon wax dëppoo na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne dañ koo mas a laaj moom yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko waaw, jëmm joo xam ne daa bëgg ay nit lool, mel na bëgg saxaaba yi lool, bëgg yonente bi alayhi salatu wasalaam lool, ba noppi nag mu wóor ko ne jamono yooyee ñu doon dund moom dundul jamono jooju, mënu leen a dab ndax mënta gis seen pënd. Yonente bi alayhi salatu wasalaam daa waxoon ne bu fekkoon ne kenn ci yéen jël na lu toll ne jabalu Uhud dundale ko ci or ci yoonu Yàlla, du tax mu dab muddu saxaaba yi wala mu dab nasifam, mooy genn wàll. Walaw anna ahadakum anfaqa mithla jabali uhudin zahaban ma balaga mudda ahadin wala nasifam. Te yow yaa ngi ñëw bëgg saxaaba yi gën jaa kawe ak bëgg te mënoo leen a dab. Dañoo mas a laaj yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko lan mooy payub koo xam ne dafa bëgg aw nit te mënu leen a dab. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne almaru maa man ahabba. Nit su fekkee ne daa am ku mu bëgg, faw mu ne coow ca yoonu kam bëggoon, te kon subaab bu kooku àggee mu àgg, kooka fu mu àgg dana fa àgg. Ci misaal rek, xam nga almaru maa man ahabba, da ngay gis koy jëfandikoo ci place fu dul place am, koo xam ne du def dara da di nelaw ba mu neex ko mu yeewu naan almaru maa man ahabba. Nit moom kam bëgg rek. Ci misaal mu gàtt rek, su fekkoon ne masalan nit dafa dem réew ma am fa ñaari fan wala ñett, ñëw maanaa fi yépp mu étape, su boobaa bu delluwaatee ngay woote ci moom lan almahabba, ana lan moo koy dëggal? Jéem a jaar te yoon wa nga xam ne fa la jaaroo. Waaye toog gi képp moom ak di woote ak mahabba kooku wéru. Mahabba bu amee, maanaam bëgg bu amee, faaw nit ko sonn ca la bëgg. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi baat bi nga xam ne mooy almahabbatu, pour ñu xam ne mahabba moo gën a am doole ci mbir yi, day xëcc nit ki ba yóbbu ko ca fa nga xam ne maanaam kam bëgg fa la nekkoon mu nekk. Waaye bu fekkee ne da ngay woote ak bëgg ba noppi ka nga bëgg fa mu nekk nga sori ko lool, su boobaa loolu ak daawa rek la, waaye wéru. Kon almaru maa man ahabba. Anas Ibnu Malik mi nettali xadis bi nee na saxaaba yi mosuñoo bég mbégte mu gën a rëy keroog bi hadis bi di ko yonent bi waxee. Maanaam mbégte miñ bëgg dafa rëy lool ba Anas sax daa wax ne man day bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man day bëgg naa Abu Bakrin Siddiq, man day bëgg naa Omar, te maa ngi yaakaar sama borom dekkil ma ëllëg yawmal qiyaama ma ànd ak ñoom donte jëfuma lu mel ne liñ jëf. Inni la uhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa uhibbu Aba Bakrin wa Umara Wa arju an yab'athani llahu ma'ahum wa in lam a'mal ka amalihim. Donte jëfuma lu mel ne liñ jëf itam maa ngi leen di bëgg, donte jëfuma lu mel ne liñ jëf maa ngi leen di bëgg, sama yaakaar sama borom subhanahu wa taala mu dekkil ma ànd ak ñoom. Xam ne ne ñooñu xëy na ñoo ko jiitu ci wàllu lislaam, lañ ca def xëy na genn wàll gu mudd ko, waaye ma nga jéem a jaar ci seen yoon. Kon loolu ba tey kazalika lu mat a bàyyi xel la. Zalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima, wa kafa billahi alima. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne melokaanu ngëm Yàlla ngi ci yéen, xudu jël leen xidrakum seenug wattandiku, xudu jàpp leen xidrakum seenug wattandiku. Loolu mooy wattandiku leen seenug noon. Heure bu ne na leen fekk ngeen waaj, ne ngeen waaj wut ngànnaay yu doy sëkk ngir seen noon bi nga xam ne lay ittee mooy wadda alladina kafaru law taxfuluuna an aslihatikum wa amtiatikum fa yamiluuna alaykum mayla waxida. Kon heure bu ne dee leen waaj, ku amum noon da ngaa war di fagaru heure bu ne. Noon boo xam ne gàcceel la la bëgg, soo ko amee da ngaa war di fagaru ci waxtu nekk. Bu doon noonu nit dong, noonu boo xam ne sax noonu nit la, xam nga ne heure bu ne yaa ngi fagaru. Saa boo ko séenee rawat na nga seen ko mu jël loxoom dugal ci poosam sax moo ci yées, faw sa xel yow tam nga jéem wuti loo ngànnaay ko. Kon jël leen xidrakum, fanfiru te ngeen génn ci nafiir. Nafiir mooy génn doon mbooloo di jihaad. Bu ngeen di génn nag ngeen nekk subaatin, nekk ay mbooloo yoo xam ne yu teqalikoo lañ, maanaam jamaa baada jamaa, kuréel par kuréel, loolu mooy subaat, kuréel par kuréel. Subaat jamo subbala, jamo subbala mi ngi bokk ci maanaam yi nga xam ne buñ ko doon jamu mën nañ koo yéegal ci jamu sakar salim, mën nañ wax subiin comme ni ñu wax izin. Fanfiru subaatin, am nañu ne ay saraya lay doon mutafarriqin, aw infiru wala ngeen foñ génn jami'an nekk mbooloo, benn ngeen demandoo yéen ñëpp ngeen demandoo, wala sax jamaa par jamaa, maanaam mbooloo par mbooloo, loolu mooy subaat. Xam nga buñ daan jihaad léeg-léeg mbooloo mépp ay àndandoo, léeg-léeg itam am ñu dem ñu ca def sos ci. Kon nag na ngeen wattandiku bu baax a baax, jël seen fàggandiku ci noonu. Borom bi subhanahu wa taala dafa bëggul ab jullit bi yaafus, dafa bëgg jullit bi heure bu nekk mu waaj, nga xam ne bu ñëwoon jihaad tàkk na mu daal di jóg moom ba noppi. Xam ngeen ne ci xasootu Uhud ghasilul malaayika kum doon Hanzala. Hanzala xam nga guddi giñ ko mayee soxna, guddi giñ ko mayee soxna ba fasal toog su guddi googee mu sëy ak moom ba ca fajar ga ba muy sangu cangaayal janaba, daa jekk-jekk dégg am riir, ñu ne loolu doon, ñu ne jullit ñaa ngi xeex rek mu génn. Su la su àggaliwul lam doon sangu sax. Bañ demee ba faatoo ca biir guerre boobu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam jekki-jekki seen malaayika yi di ko sang. Ni suuti ñu xool ci biir ñi rey fekk yaram wi tooy xib, sang nañ ko ba noppi, malaayika yi sang nañ ko ba pare. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj soxnaam, mu ne bi mu fi jógee daa yore janaba. Xanaa daa dégg ñu ne ji jullit ñaa ngay jihaati mu bàyyi ko ngir ne loolu waxuma la dara, waaye maanaam koo xam ne dañ la koy soog a may guddi googu lañ ko mayoon. Xam ne kon bokkut ci alquran naan inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum, seen soxna yeeg seen doom yi am na ñoo seen noonu la. Xam nga ku gàtt sa jar bi ba doon jël fii ci bàyyi xanaa nag boo moytul da nga toog. Wala soxna si kasalik defaru ba jekk maanaam ñëw si woon ci yow nga bëgg gàtt jeer boo moytul da nga toogaat. Loolu xasoo Tabuk am na ñoom dal, xasoo Tabuk am na ñoo xam ne si ndeysaan am na ci koo xam ne dafa toog dugg bay waaj a agsi ci biir xayma bi, fekk soxnaam lalal ko ba mu jekk, mu xool ko ba yàgg ndeysaan mu ne ko fii day wax dëgg Yàlla bakkane na lool, waaye yonente bi alayhi salaatu salaam ma ca tàngooroo ma ñëw fii di fi noppalu loolu mënu ma, daal di génn dem. Ko Yàllaa ko bëgg a dimbale. Kon jullit bi boo gisee ma ne heure bu ne na fagaru, damay misaal ci Hanzala moom yi ak ni mu fagaroo woon, nga xam ne mu wóor na la ne maanaam la ko génne mooy naka jekk lay bëgg-bëgg mooy ñu ga déclaré guerre ba mu dem. Xam ngeen nit dana bëgg loo xam ne tey jii boo ko fekk, bu fekkoon ne tey jii masalan nit daa bëgg a dafa am santaane bu rëy rëy buñ santaane, te njëkk ñuy santaane boobu maanaam mi ngi doon def kem kàttanam pour ne daa bëgg a dem. Kooku lu ko fekk fekk mu jot gi ab oto sax mën na ko romb fekk solul mbubb nga ko te nga dem boo ci kër gi mu déedéet dañ dem def rek benn yoon. Itteel na ko ñor na ko, itteel na ko ñor na ko. Loolu lépp lu la ñor ci lay dugg, rawatina la ñor kee nga xam ne moom ray la xëccit ci yoon Yàlla.
Dañ laa nar a faat fi sabilillahi taala. Borom bi subhanahu wa taala ne am na ci seen biir yéen jullit ñi ñoo xam ne ay naafiq lañ. Ci biir jullit ñi am na ci naafiq de. Wa inna minkum, am na ci seen biir laman ñoo xam ne la yubatti anna, ku bëgg a jihaad ñu ne la toogal, dañ lay yeexloo ba doo dem. Am na ci ñoo xam ne waxuma la ñoom ñuy dem, waaye ku leen topp doo dem. Ñoom demuñu te ku leen topp doo dem. Borom bi subhanahu wa taala loolu la wax ne wa inna minkum, am na ci seen biir laman la yubatti anna. Kooku ñaari tafsir ñoo ci nekk. Tafsir bu njëkk bi mooy ñoo xam ne dañuy taxalluf, maanaam buñ ne ña ngay jihaati ñu fa séenee fuñ dugg ba affaire yi bañ affaire yi ci ba nga xam ne oto yeeg ñay dem ak ñëpp bind nañ gaañe ba def ba pare mu soog a ñëw. Loolu am na ci biir, am nañu ko ñoom noonu lañ daan def. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy nett ci suratul Ahzab, yaxsabuna al ahzaba lam yazhabu wa in yati al ahzabu yawaddu law annahum baaduna fi al a'rab yasaluna an anbaikum walaw kaanu fikum ma qaatalu illa qalila. Mu ne am na ñoo xam ne buñ sañoon bu guerre bi tàkk ma ngi leen fekk ca dëkki kaw ya, nga xam ne maanaam nekkuñ ci dëkk bu mag ba noppi naan gaañu gaañu moom fu ñu toll ba yasaluna an anbaikum, te ñooñu noonu buñ ñëwoon ci seen biir itam duñ xeex illa qalilan wala kaanu fiikum ma qaatalu illa qalilan. Am na ñoo xam ne buñ nekkee ci biir dëkk bi, xam nga boo nekkee ci biir dëkk bi moom bu guerre bi tàkkee faaw nga dem moom ndax dañ lay gis, waaye bu Yàlla defee nga génnoon dëkk bi far ñu ne gaañu jihaad da ngay tàkk boo moytuwul yow doo ñibbi si lu dul gaañu dañoo dem ba jeex nga soog a ñëw. Même bu leen fekkee ci dëkk bi bu leen maanaa yi benn bi mooy am na ñoo xam ne dañuy taxalluf ñoom seen jëm bopp duñ dem. Te loolu bari na ci bari saxaaba yi gaa ñoo xam ne maanaam suñ déclaré affaire guerre rek duñu dem, wala buñ lee gërbatee ba gërbat bañ dem nga xam ne bëgguñoo fis ba ëpp, maanaam gaañooy dem ñoom ñu toog la dafa xaw metti lool. Buñ demee teewul buñ amee occasion buñ mën a jaar ba ñibbisi rek dañuy ñibbisi. Am na ñoo xam ne fi alquran mi ngi leen nekk suratul Fath, yaqulu almuxallafuna sa yaqulu almuxallafuna min al arabi shagalatna amwaluna wa ahluna. Ñu nu baal de, nu baal de, astaghfir lana. Ah, bàyyi ba gaa ñi ñëw ñaan ngeen ñu baal baax a baax de. Ah, shagalatna amwaluna, sunu alal yi rek lay lan doon lijjanti, wa ahluna, ah, fastaghfir lana. Borom bi ne yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Ñooñu loolu ñuy wax ci seen xol yooyu, ñu ñuy wax seen laam yi nekk seen xol yi de. Ni ngeen nu baal àq bu baax a baax de, xam naa ne keroog de damaa kii waaye Yàlla ko dogalul rek. Ah, mais yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Qul fa man yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darra aw arada bikum nafa. Yéen kan moo man ci Yàlla dara bu leen bëggoon a lor duma leen mbaa mu bëgg leen a jëriñ? Ku man ci Yàlla dara? Kaana Allahu bima ta'maluna xabira. Yàlla li ngeen di def xam na. Daan ne déedéet, li leen tee dem du loolu. Bal zanantum an lan yanqaliba rasulu wal muminuuna ila ahlihim abadan. Da ngeen a foogoon ne yonente bi bu demee ca guerre ba du ñibbi. Da ngeen a defoon ne al muminuuna ñi gëm Yàlla bu demee ca guerre ba duñ jël si waat ci seen ñooñ abadan. Loolu ngeen foogoon moo tax demu leen. Li ngeen wax rek fastaghfir lanaa jooju dara ñoru leen. Bal zanantum, li wér mooy da ngeen a jortoon ne an naka lay mbir mooy lan yanqaliba ar rasul, yonente bi du wëlbatiku, bu demee du ñëwaat, bu demee dañu koy rey. Ñi ñoo xam jàpp nañ ne buñ dem buñ demee ñu rey leen duñ dem. Wala mu'minuuna ila borom bi ne wa zuyina dalika fi qulubikum, loolu dañ koo rafetal, seytaane moo ko rafetal seeni xol. Wa zanantum zanna sawi wa kuntum qawman buura. Kon loolu naka jekk muy am mooy ñoo xam ne duñu def. Borom bi subhanahu wa taala ba tey boo demee ci xaswatu Tabuk ba mu koy nettali, bu ma juumut xaswatu Tabuk la waaw, suratul Fath boo fa demee, borom bi subhanahu wa taala nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam, fa in rajaaka allahu ila taifatin minhum fastadanuka lilxuruji fa qul lan taxruju ma'i abadan wa lan tuqatilu ma'i abad adwa innakum raditum bilqu'udi awwala marra faq'udu ma'a alxaalifin. Suñu borom nee na ko bu la Yàlla delloo jàmm da nga fa fekk pàcc boo xam ne bu la Yàlla delloo jàmm ca dëkk ba, fa in rajaaka allahu ila taifatin minhum, taifa boobee nga xam ne ba ngay dem dañoo lànk demuñu, bu la Yàlla baaxee ba nga delluwaat guerre takkaat fasta'danuka, ñu naan la may dañoo bëgg nga bàyyi noonu dem, fasta'danuka lil xuruj, nee leen qul lan taxruju, keneen ngeen di ànd waaye mu bu leen ànd ak man mukk, seet leen feneen ngeen di ànd. Qul lan taxruju ma'iya abadan, du ngeen ànd ak man di xeex ko moom.
Parce que ca njëlbeenu yoon wa, bu fekkoon ne dem ñoroon na leen ngeen dem ca njëlbeenu yoon wa, innakum raditum bil qu'udi awwala marra, kon faq'udu ma'al xaalifin. Loolu am na ci biir, am na ci biir. Kon gis nga alquran boo gisee mu ne naafiq yi dañoo ragal alquran di wàcc, parce que suñu borom day wax li ci seen xol. Yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim sura tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Loolu am na ñoo xam ne fii maanaam borom bi subhanahu wa taala ak ñoo xam ne dañuy riirandoo, riirandoo bi dem dañuy bëri lool. Ñoo xam ne bu guerre bi tàkkee maanaam mën nañoo gàddu jël si topp ci, waaye buñ demee ba am occasion bu ndaw a ndaw, comme ni ma ko waxee léegi dañuy dëpp. Yaquluna inna buyutana awra, borom bi ne déedéet, wa maa hiya bi awra, yuriduna, ñoo bëgg a daw rek, yuriduna illa firara. Borom bi subhanahu wa taala wax ne ñooñu noonu ngir nga xam ne seen ngëm Yàlla dëgër, walaw duxilat alayhim, bu fekkoon ne am mbooloo dañoo jekki-jekki ne jalañ ci seen kaw min aqtaariha, bàyyi ko ci wàlli madina yi, ne leen ayo bàyyi leen diine ji, ayo suma su'ilul fitna, ca sens ñu bàyyi diine ji la atawha, duñ ci xaar sax ma talabasu biha illa yasira. Waaye nag ñooñu nañ yëg ne daw gi taxut ne sa dig day gën a xam nga yambar day defee ne daw gi day ba alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billah la ma gis mu firaaru in farartu min al mawti aw al qatl. Yéen daw gi nu maanaam daw gi ngay daw tegtalewul ne dalay jëriñ ci dee wala mu jëriñ la ci rey. Xam nga mën ngaa daw a daw ba ak di xëy na alhamdulillah malakul mawti ci jël ruu gi ndax foofu la sa jeex. Wala ngay daw di ñibbi si tase jullit boo xam ne fii moom dañ ko rawoon muy la ci far tase yow foofu nga faatu benn yoon. Te itam qul man da alladi yaasimukum min allah, ma laaj leen sax kan moo leen mën a fegal, kan moo leen mën a aar ci Yàlla bu Yàlla bëggoon ci yéen, in arada bikum suwa, bu Yàlla bëggoon ci yéen lu leen naqari kan moo ci mën dara, aw arada bikum rahma. Kon daw gi amul waa ji daw benn njëriñ, daw gi amulul waa ji daw benn njëriñ. Wa inna minkum laman la yubatti anna, am na ci seen biir ñoo xam ne ñoom duñ dem, man yatabaata'u huwa fi nafsihi. Nga ne ko waaw sëñ ñi dem xaaral kii def mu ne defar sama dàll yi moo kiiwagut wala jees bi moo am, maanaam yatabaata'u huwa fi nafsihi, maanaam moom jëm bopp lépp lu mën a laytoo ba gaañ a dem ba mu jeex rek dana ko def. Léeg-léeg nga ne waaw kii de la ñuy xaar du sangam la ñuy xaar, léegi waaw liñ dem waaye am na ñoo xam ne kenn mënu leen dañuy tardé rek, xam léeg-léeg moom ñoo xam ne dañuy tardé rek, ku bëgg dem daa yomb a xam. Li ku bëgg dem dana dugg ci néeg bi, dana fëgg ay mbir, dana yëkkati téere xool mel ne day dara la seetu, dara la seetu, maanaam daa bëgg a dem. Su ko defee ñu xaw ñu farlu da nga ci gis ndax loolu baaxut. Ñi nga xam ne dañoo farlu woon sax te am kuñ doon yaakaar mu dem te demul, day mujj ñenn ña maanaam ne te ñoo toog xaar ko rek ñu def na dee fii bu mënta dem rek nañu bàyyi nu dem ñun suñu ko fekk ñi dëgg nga xam ne mbir mi da leen a ñor faaw moom ku dem ku demul lañuy dem ñoom. Rawatina bu fekkee ne mbirum dee la nag, mbirum dee moom defe naa ñu koy soññeent du bëri. Wa in minkum laman la yubatti anna, am na ci seen biir ñoo xam ne duñu dem ca bu gaañee dem, wala sax bu gaañee dem ñu leen di yeexloo. Xam nga Abdullah ibn Ubay yi def na lool ci xaswatu Uhud, daa bàyyee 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 bàyyi. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa diisoo saxaaba yi, saxaaba yi ne ko nañ génn, nañ génn buñ xeexe Madina, nañ génn, noonu yi dañuy defee ne dañoo ragal, nañ génn. Ñoo yàkkamti shahada fi sabilillah, rawatina ñu ñoo xam ne xaswatu Badrin daa faat te ñu jàppoon ne xeex du fa am far ndekete am na ñu fa dee fi sabilillah. Loolu nag ñoom ñu bëgg a dee fi sabilillah ba tax ñu di ko soññ ba yonente sallallahu alayhi wa sallam génn. Bañ demee ba ci yoonu Abdullah ibn Ubay daa dëpp, dëppal lu man 300 nit mu dëppal leen. Abdullah ibn Haram topp leen ne leen tey ngeen ma ñu gàcceel yéen sallallahu alayhi wa sallam, mu ne asaani wa ataa al wildaan, maanaam man dama ko wax sama xalaat, Abdullah ibn Ubay da ko wax ne ko nga toog Madina, Yàlla def saxaaba yi ci gën a bëri wax ne ko nañ génn Madina, yonent bi fekk ci saxaaba yi ñi ci gën a bëri, mu ne kon daf maa mooy topp ay gone yu xonq curu, kon damay topp, daal di dëpp ay nit ñu bëree bëri. Kooku kon mën ngaa dugg, mën naa dugg ci wa inna minkum la man la yubat, te kooku teewul ci biir jullit ñi lañ ñuy boole, waaye naa fex la. Wa inna minkum, am na ci seen biir la man la yubati'an, ñooñu fa in asaabatkum musiba, bu ngeen demoon tey jii musiba dal leen, musiba mooy dee, mbaa maanaam nga dem dee te kenn rëy la, wala nga dem ñu rey la, mbaa noon bi gañe la, loolu lépp musiba la. Fa in asaabatkum musiba, bu ko defee bu ngeen demee ca comme que ñoom demuñu woon, ngeen dem musiba dal leen, qaala nga dégg ma ne qad an'ama allahu alayya, alhamdulillah Yàlla defal na ma xéewal, is ba nga xamee ne lam akun nekkuma shahidan maahum, ba fekkoon mbir ma alhamdulillah. Qad Xool li mu bëgg jàppe xéewalu Yàlla. Qad an'ama allahu alayhi, qad adallaka allah ya axi, Yàlla kay dalaa toroxal. Ah, walaw araadu alxuruja la aaddu lahu udda walakin kariha allahu bi'athahum fa sabbatahum. Yàlla moo bëgg ñu dem, moo leen téye, waaye moom dafa defee ne borom bi daf koo xéewale, maanaam qad an'ama allahu alayhi, alhamdulilah, ndegam Yàlla defal na man koy baa ci téewul. Id lam akun ma'ahum shahida. Ci xaswatu Uhud, borom bi subhanahu wa taala am na ñu ci net li ñoo xam ne ba xeex ba jeexee ñu naan ñooñu dañoo dëgër bopp, law kaanu fii, law kaanu haahuna ma qutilu. Noonu la, law kaanu haahuna, law kaana ah wa ma qutilu laa bëgg wax, jazakumullahu xayran. Law kaanu indana, buñ nekkoon fi noonu, ma maatu, duñu dee, wa ma qutilu. Waaye gis nga loola la ko borom bi def mooy dalika xasra fi qulubihim, dalika xasra fi qulubihim. Wala in asaabakum, bu leen jotee, fadlun, ngëneel loo xam ne min Allah. Gis nga même jihaad buñ àndee ak yonent bi alayhi dem ak lañ fay jële, bu dee dañoo gañe ñun wala ñu dàq noon bi ba noon ba daw, ñu jël fa ab ganima mu mag ci loolu lu mu doon fadlun min Allah. Wala in asaabakum, bu fekkee ne daf leen a jot fadlun min Allah, te mooy ngeen dàq noon bi gañe ko, yow lu waay mën a def di jaage ne ko yaa rey noon bi. Dëgg la sax, yow yaa rey noon bi ci sa loxo, waaye maanaa borom bi subhanahu wa taala moo bëgg noon bi dee. Suratu Tawba nee na qaatiluhum yuazibhum Allah, nga borom bi mooy faa'il, fu mu koy jaare bi aydikum, qaatiluhum yuazibhum allahu bi aydikum wa yuxzihim, Yàlla moo leen di gàcceel, wa yansurkum alayhim, Yàlla moo leen di dimbale ci seen kaw, wa yashfi sudura qawmi muminin, Yàlla mooy saafara xoli ñi gëm Yàlla ci yéen, nga xam ne buñ sañoon noon bi dee te noon bi dee. Wala in asaabakum fadlu min Allah, boo xamee ne ngëneel lu bàyyi ko ci Yàlla da leen a jot, ñu ne ah, jullit ñi lay xeex bi am na solo, ñu ñëw de indaale nañ ci xar loo xam ne kenn mënu ko wàññi, kenn mënu ko wàññi. Su ko defee ñàkk jom daal di ñëwati, la yaqulanna, la yaqulanna. Borom bi subhanahu wa taala jaarale fi benn jumla daal ne ka an lam takum, mel ne musta nekk mawaddatun ak cofeel baynakum seen diggante wa baynahu ak diggante waa jooju rek. Ma nga naan yaa laytani ak a neexoon kuntu maahum, yaa laytani kuntu maahum, bu ko defee fa afuuza, ma mën a texe fawzan azima. Waaw, kii ndax amut li ñu tudde ittirab? Moom bi mu toogee bi nga xamee ne dañoo gañ jullit, li mu waxoon qad an'ama Allahu de, bu fekkee ne jullit ña dañoo am victoire, lu tax moom kon léegi comme moom qad an'ama Allahu alayhi, comme que moom qad an'ama Allahu alayhi, lan moo tax mu naan yaa laytani kuntu ma'ahum fa afuuza fawzan azima? Xanaa kon poñetum addina ni rek la, maanaam moo ko itteel, poñetum addina moo ko itteel ci mbir mi, waaye du leneen. Xam naa ko doon misaal ci ay donga, da nga ko mën koo misaal ci ay donga ñoo xam ne dañoo jàngi caabi, dégg nga, am ci donga boo xam ne demut, dégg nga, ñu yóbbu leen fu mel ne Bambey, sori lool, ñu am fa ñett fan, ñu jàng loo leen caabi bi bëree bëree bëri, ñu ñëw kenn jox leen dara, nañu gis donga ba naan qad an'ama Allahu alayhi id lam akun ma'ahum shahida. Soo xamee ne kenn ko ne daa ñëw solowaat ba ceg def ci sa poche lu mat maanaam 50 000, ah, yaa laytani kuntu ma'ahum fa afuuza fawzan aziima. Dama ko misaal mu gën a gàtt moo xam ne dëppoo ak donga yi rek. Waaw, loolu dafa am ci biir doomu aadama. Kon nag fal yuqaatil, na xeex, na xeex fi sabilillah, na xeex ci yoonu Yàlla. Fal yuqaatil, ki gëm Yàlla na xeex ci yoonu Yàlla. Ñu muy xeexal, booy xeex koy xeexal, alladina, ñi nga xam ne yashruuna alxayaata dunia bil axira, ñi nga xam ne maanaam dañoo jël addina gu suufe gi ñu jënde ko àlaxira, maanaam yéefar yu bon yi nga xam ne dañoo jël addina gu suufe gi ñu jënde ko àlaxira, ñooñu kuy xeex xeexal ak ñoom. Fal yuqaatil, na xeex moom jullit bi gëm Yàlla, na xeex fi sabilillah, na xeex fi sabilillah ci yoon Yàlla. Ñu muy xeexal alladina yashruuna alxayaata dunia bil axira. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa man yuqaatil fi sabilillah, képp koo xam ne daa xeex ci yoonu Yàlla, benn fa yuqtal, ñu rey ko mu dee, aw yaglib, wala moom mu not. Ñaata dong fi nekk di nga xeex ci yoonu Yàlla, nga dem ñu rey la, mbaa nga dem not.
Lu ci mën a xew, ka xeex ñu rey ko ak ka xeex not, fa sawfa nutihi ajran azima. Nun Yàlla xalsat nan koo jox moom jëmm jooju xeex ci sama yoon, moo xam rey nañ ko wala daa not, ajran azima. Xanaa kon loolu day gën a encouragé jullit ñi ci dem ñu dem xeex, ndax yow benn nga dee baa nga ñàkk a dee, ñaar yooyu rek fi nekk, benn nga dee baa nga ñàkk a dee. Su fekkee ne dee nga, Yàlla dana la jox yool bu màgg a màgg, bu fekkee ne itam deewoo wëlbatiku da nga am yool bu màgg a màgg. Borom bi subhanahu wa taala wëlbatiku mel ne kuy xabtal jullit ñi ci kaw yéefari. Wa maa lakum, ana lan moo leen dal yéen jullit ñi, balaa tuqaatiluuna, du ngeen xeex? Yow doo dóor jëmm, lan moo la dal? Day kooku lu bon bon fii ne maa ni ko wax day dana daw sax, nga ne ko ah waaye xanaa yow da ngay daw, doo dóor waay. Fii ne day faaw mu taxawaat, day am courage, dana def la man moom waxin la, maanaam siixa bi tëjiinu taxriidu la, maanaam soññee la. Wa maa lakum, lan moo leen dal balaa tuqaatiluuna fi sabilillah yéen jullit, lan moo tax loolu? Maanaam mooy soññ dóoral. Lu tax du ngeen xeex fi sabili inqaadi mustadafin, ci jéem a xet li mustadafin, rawatina ña nekk Makka nga xam ne dañoo dugg ci lislaam ba noppi ñu leen di fitnaal, mënuñoo bàyyi Makka ñëw Madina di fa dund jafe-jafe yu métti métti. Lan moo tax yéen jullit ñi du ngeen xeex pour dimbale ñooñu? Wal mustadafin mooy wa fi sabili inqaadi mustadafin, te ñooñu bokk na ca min rijaal, am na ca ay góor, am na ca wal nisa, am na ca ay jigéen, am na ca wal wildaan, am na ca ay gone yoo xam ne alladina yaquluuna, ñooñu nga xam ne ña ngay wax naan rabbana, yow sunu boroom, axrijna, Yàlla na nga nu génne, min hadihi alqarya, ci Makka gii. Qarya mooy Makka. Wa ka ayyin min qaryatin, wa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwa min qaryatika allati axrajatka. Qarya foofu borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci jublu Makka. Am na ci suratul Qital bi wax naan baraana ab dëkk boo xam ne, baraana ay dëkk yoo xam ne ñoo gënoon a dëgër dëkk bii nga nekk, muy dëkk bii la génn tey jii, baraana dëkk yu leen gënoon a dëgër ba noppi ahlaknaahum, nun Yàlla nu xëy alak leen, fala nasira lahum, te kenn dimbalewu leen. Kon ah gannaaw duma woon nañ ci leen ëpp doole moom, ñoom ñu duma leen min baabi awla. Ala kulli xaal baatu qarya lañ jëfandikoo foofu, min qaryatika allati, pour nga xam ne Makka lay wax. Ñooñee nga xam ne dañoo néew doole, dugg nañ ci lislaam, seeni mbokk nga leen di fitnaal, ñu nekk ay gone wala ñu nekk ay jigéen wala ñu nekk sax ay góor, dëkk ba soof na leen soof goo xam ne ña nga naan yow suñu borom Yàlla na nga ñu génne ci dëkk bii nga xam ne dëkk bi azzalimi ahluha, mu nekk maanaam ba naat min anwaai nuut naat sababiya, maanaam dëkk boo xam ne azzalimati, déedéet, azzalimi ahluha, maanaam dëkk bi ñooñ dëkk bi ñoo tooñ, ñooñ dëkk bi ñoo tooñ. Moo tax ñu ñaan Yàlla mu génne leen ci dëkk boo xam ne ña fa nekk maanaam dañoo tooñ seen borom subhanahu wa taala. Kon ñooñu bëgg nañoo génn, bëgg nañoo génn, rawatina nag am ca ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dafa néewaloon seen kattan, ku mel ne Ibnu Abbas nee na man maag sama waajur ñu ngi bokkoon ci ñu Yàlla layal ci illa almustadafina min rijali wa nisaa wal wildan, ci beneen borom ne laa yastatiuna xiila wala yahtaduna sabila fa ulaika asa allahu an yafuwa anhum. Ñooñu nga xam ne ña nga naan waj'al lana, Yàlla na nga nu defal yow Yàlla waliyan, maanaam koo xam ne day méngoo suñu mbir, te mooy koo xam ne dana jub sagal nu noon bi, koo xam ne dana jub jihaad fi sabilika ba man noo xet li bañ génn ci loxoy gaañ yi. Waj'al lana min ladunka waliya, waj'al lana min ladunka ba tey nasira, mooy ku nu mën a dimbale ci lii nu nekk, maanaam jullit ñi jub. Ñu ngi ñaanal, ñu ngi ñaan ci seen borom, su borom xiirtal jullit ñi ñu dem foofee ca Makka xet li ña fa nekk te nekk ñoo xam ne fii dañoo mën a dund seen islam. Waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Borom bi subhanahu wa taala wax ne alladina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla, foo leen fekk buñ dee xeex ci yoon Yàlla la ñuy xeex, yuqaatiluuna fi sabilillah. Ñi nga xam ne iman mi ngi ci ñoom buñ dee xeex dama ne fi sabilillah ci lañuy xeex. Walladina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi Yàlla nag, buñ dee xeex ña ngay xeex fi sabili taaxut, maanaam yoonu taaxut ci lañuy xeex. Taaxut mooy lépp loo xam ne du borom bi subhanahu wa taala, sa ka ca jiitu mooy seytaan.
Maanaam xeex ngir dëgëral ay neen yi seytaane di digle. Seytaane lu muy digle? Seytaane lu muy digle ci alquran? Seytaane faxsha lay digle. Ya ayyuha alladina amanu la tattabi'u xutuwaati shaytaan wa man yattabi xutuwaati shaytaani fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Innama ya'murukum bis-suu'i wal fahshaa wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahshaa. Kon maanaam ñi nga xam ne dañuy nekk ay yéefar, buñ dee xeex, ñi ngi xeex fi sabili taaxut, maanaam lu gën a mën a dëgëral seytaane ci topp. Borom bi subhanahu wa taala ne xeex leen ak ñi nga xam ne féetey seytaane lañ. Fa qaatilu awliya shaytaan, ñooñu ay awliya seytaane lañ. Kon na ngeen xeex ak awliya seytaan yooyu. Xam nga loolu buñ la ko waxee day neex ci yow lool, yow jullit bi nga xam ne nga xeex fi sabilillah, ñu ne la xeexal kii nga xam ne maanaam féetam seytaane la. Fa qaatilu awliya shaytaan inna kayda shaytaani kaana daifa. Pexem seytaane, xam nga seytaane ñi mu àndal nii di leen jéem a jàppale, di leen encouragé ila axiri yi, bu demee ba affaire yi tàng day deltu ginnaaw. Inna kayda shaytaani kaana daifa. Loolu nag bu ci kenn sukkandiku tax naan de alquran nee na maanaam seytaane pexem daa néew doole, moo tax maanaam damay dugg ci baar yi wala damay déedéet. Pexem seytaane bil muqaarana maa kaydillahi taala daif, waaye buñ ko muqaarana sa kaydu bopp yow sa jëm bopp, seytaane mu la pexe de. Jànkoonte naa ñu la ëpp doole foofu, tëral leen. Waaw, tëral leen. Am ñoo xam ne set mi ngi leen di rey maanaam te mënuñoo jóg. Ah, ñi nga xam ne ñi ngi maanaam di ñanarmeelu ci dem lay maanaam ñaawteef te mënuñ caa jóg, ñooñu seytaane ko wax ne ay pexe ñëw na. Boo comparé pexe seytaane ak pexe Yàlla, pexe seytaane du dara, waaye sa pexe bopp yow ak pexe seytaane bu ngeen ci desee donc Yàlla seetaan leen da nga jëm suuf de. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum shaytaana illa qalila. Wa laqad sadaqa alayhim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan min almuminin. Kon loolu mën naa bàyyi xel, bul jàpp ne pexem seytaane da nga koy déggee noonu rek ñaan pexe seytaane de moom pexem daa néew doole. Te seytaane baraana ñoo xam ne bi nga dem ba seen borom seen digganteeg moom bara taxoon lool seytaane fexe ba seen digganteeg seen borom mën a ñàkk. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne lii mi ngi ko wax ci jullit ñi ci seen commencement l'islam. Xam nga jullit ñi bi ñu soog a nekk Makka, booba julli dong lañ farataaloon, booba joxe azaka rek lañu farataaloon, waaye booba jihaad amul. Xam nga jihaad suñ ko farataalee fan? Madina. Dem nañ ba Madina, aaya bi njëkk ci wàcc jihaad ban aaya la? Udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu. Aaya boobu mu njëkk wàcc jihaad, ma nga wàcc fële ci Madina. Waaye biñ nekkee Makka moom dañoo digaloon kuñ dóor ba ngay waaj a faatu ne boo ñëwee ñu ne la baaleel, fa'fu wasfahu hatta yaati Allahu bi amri. Léegi nag boobee nga xam ne dañoo nekk Makka, ñu digal leen julli, digal leen azaka, ah digaloon nañ leen itam ñu digale ñu dimbale ñu ñàkk ci seen biir, waaye boobu affaire guerre moom dañ leen a waxoon ngeen bàyyi. Boobu itam li taxoon ñu def ko, maanaam jullit ñi booba koo ci duma ba metti ci moom lool lool, bu ñëwee yonent bi alayhi salaatu salaam day wax ne man kenn digalu ma jihaad. Su ko defee jullit ñi ci ëpp dañuy laaj seen xol yi di naan bu ñu digaloon jihaad rek ngeen xam ñun ñooy ñan. Yonent bi digalu leen jihaad, waaye seen xol a ngi tàkk ngir bëggoon ku leen digal jihaad bañ mën a xeex ak noonu. Boobu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne ne jihaad foofu amul munaasaba, ndax lim boo xam ne fi masalan ñi la wër ñoo la ëpp doole fuuf ba egg ca dayoo, nga xam ne ñaar ak ñett ngeen wala ñeent ak juróom wala sax fukk mbaa fanweer di jànkonte ñoo xam ne 2000 ëpp nañ ko fuuf duy, ngeen xëy fi déclaré fi guerre, ngeen di dóor yéen ñëpp ngeen faatu ñu rob leen, maanaam diine ji jógee. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu stratégie la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu waxee rek mu ne baale baale ba keroog, te xam nga ne diine ji moom ni ci day màgg, diine ji day màgg màgg bu gaaw sax, diine ji moom day màgg màgg boo xam ne fi maanaam ki Yàlla joxoon diine ji sax màgg gi da koo jaaxal. Ki Yàlla joxoon diine ji màggu diine ji da koo jaaxal. Xam nga diine joo xam ne fii ma nga tàmbalee Màkka, ñaar ñett ñeent ñu jekki-jekki rek mu àgg Kisra, àgg Kaysar, génne leen ci seen biir palais. Loolu ji diine jooju maanaam diine la ju rëy rëy rëy. Ndax borom bi subhanahu wa taala wax ne ci beneen barab, awalam yaraw annaa na'ti al arda nanqusuha min atrafiha. Maanaam suuf si comme que yéefar yi ne seen dëkk yu rëy yooyu, man Yàlla maay manqué dëkk yi ndànk ndànk, maanaam dëkk yi di gën di ñu nekk rek ne dëkk boobu dëkk yéefaroon ba yàgg mu doon dëkk jullit, may gën a manqué suuf si rek, nanqusuha min atrafiha. Lu tax wallahu yaxkumu laa mu'aqqiba li hukmihi. Dëkk ba la gënoon a rëy nekk dëkk bu yéefar, borom bi ci tàggat gi mu tàggat jullit ñi ñu dox di dox di dox ba nga xam daanaka mën nga xam l'islam dafa ci. Kon foofa la taxoon xeex mënu faa am, mooy booba jullit ñi dañoo néew.
Ñaareel bi itam dañoo nekkoon ci dëkk boo xam ne bu amoon worma la. Loolu moo tax kenn digalaloon ñu woon jihaad, dañoo dem ba àgg Madina. Bañ demee ba àgg Madina nag ba am kaaraange, am fa ay partenaires yu bëree bëri, ànd ak loolu lépp bañ leen digalee guerre, maanaa am ci ñoom ñoo xam ne dañoo xaw a deltu ginnaaw. Parce que xeex itam bàyyil xel ne maanaam lu méttee métti rey nit. Waaw, rawatina maanaam jihaad ci maanaam boo ko dee imaginer da ngay xam ne lu rëy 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 la. Xam nga mbooloo moo xam ne kee ma nga yor jees yoo xam da koo daas ba mu ñëw lool, mu daw jëm ci yow, yow looy défendre diine l'islam, diine l'islam sa jëmm ji moom bëggoo ci dara moom. Léeg-léeg nga gis koo xam ne buñ ko dóoree bopp bi bopp ba jaar ci, maanaam na bopp ba naaw fële dal fële. Am na ñoo xam ne fi maanaam bopp bu naaw képp buñ ko gisee maanaam ñoom mën nañoo dee. Waaw, bopp bu naaw wala loxo buñ leen tipp mu dali fële, waaw su la dalee suñu foofu loxo bi dal ci biir jiw sax moom nga ci nga faat far na nii. Affaire bi la maanaam da nga koy dégg waaye lu rëy la. Jihaad fi sabilillah lu garaaw garaaw la. Waxuma la waaye jees bi nga yor nga xam ne yow waxuma la maanaam tiit yi nga xam ne jëpp la ba tax am na ñu bëri bu fekkoon ne yow tiit ñi daana tax doo mën a dóor jees yi, dóoral doo mën a dóor ndax maanaam tiit, waaye sa xol gëm gi ci nekk ba tax nga mën a yor jees bi di xool fi ngay dóor ak ñi ngay dóor. Ci am kàttan wala ci am kàttan dafa xool ni ngay xeexal dañoo am kàttan sax laa ci wax, ñi ngay xeexal dañoo rëy, dañoo am kàttan. Loolu maanaam Yàlla mën a dimbali doomu aadama rek. Moo tax bañ demee ba Madina itam, alam tara xanaa gisuloo ila alladina gaa ñi nga xam ne qiila lahum dañ leen a waxoon ne leen kuffu aydiyakum, téye leen seen loxo bu leen xeex. Ñu ngeen mën a def itam ñu leen kuffu aydiyakum li ma la waaye yéen daal wa aqimu salaa, taxawal leen julli, wa Aatu zakat. Waaye falamma kutiba ba ñu farataalee alqitaalu xeex alayhim ci seen kaw, ida amul lu may fariqun ab pàcc minhum ci ñoom yaxshawna naas. Saxaaba yi lay wax de bu doon ñun anañu saxaaba yi ala imanihim wa sidqihim wa tawakkulihim ala Allahi taala wa shiddati yaqinihim maa dalika yaxshawna annaas. Ñu ragal nit ñi, ragal ga nu mel ka xashyatillah, comme ni ñu ragal Yàlla. Tiit rek maanaam xeex biñ farataal ci ñoom ñu tiit comme ni ñu ragale borom bi subhanahu wa taala. Naan maanaam affaire bi nag daa teel, dañoo waroon bàyyi ba ca kanam ci soog ko farataal ci suñ kaw. Yéen a ko soog. Wa qaalu ñu nga naan rabbana yow sunu borom li ma katabta alayna alqitaal, lu tax nga farataal ci noonu guerre, lawlaa axartana lu teewoon nga yeexanu ilaa ajalin qarib, ba ca kanam, ba ca kanam mu gën a sedd gën a suqali. Borom bi subhanahu wa taala ne qul ya Muhammad mataau addunya qalil, mataau dunya qalil, bànneexu àddina bi amul solo. Lu ngeen di bëgg ay kër ci doom, almaalu walbanuuna zinatu alxayaati dunya walbaqiyatu salihatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun uqba. Est ce que xam ngeen ni ngeen di xëccoo lu mu doon? Wadrib lahum masala alxayaati dunya, darbul leen masal ci àddina ji ñuy xëccoo. Kama in anzalnaahu min alsama, daa mel na ndox mi ñu wàccee ci asamaan, faxtalata bihi nabaatu al ard, gàncaxu suuf si jaxasoo ndox ma ba àll bi lépp naat, mu xëy xëy fa asbaha hashiman, lépp mu jumaana nekk hashim, muy ñax mu wow koŋ bu ngelawee rek ngelaw li sànni ko ci àll ba tadru fi riyah kaana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Kon yéen li tax ngeen bëgg a def ci àddina mooy ay kër ci alal, yooyu amul solo. Qul mataau dunya qalil, maanaam bànneexu bu àddina qalil boo ko comparé ak alaxira. Fama mataau alxayaati dunya fi alaxirati illa qalil. Qul mataau dunya qalil wal axiratu alaxira xayrun moo gën ci kan? Liman ittaqaa. Lu mat bàyyi xel la, alaxira moo gën ci liman ittaqaa, ku am taqwa. Bagage taqwa moom Yàlla nanu ko Yàlla defal, waaye moom la ñu yóbbaale fële. Xayrun liman ittaqa. Alaxira moom ku koy ñeme naan allah bis dañ waroon naa taxaw tey rek, loolu kenn du ko wax. Xam nga lu alxuraan wax? Alxuraan daa wax ne ñi gëm Yàlla dañoo ragal bis penc. Borom bi subhanahu fi surati Shura daa wax ne ñi gëm Yàlla dañoo ragal bis penc, ñi gëmul Yàlla ñoo yàkkamte bis penc. Yastaajilu biha alladina la yuminuuna biha walladina amanu mushfiquuna minha. Ñi gëm Yàlla dañoo ragal bis penc ndax wa yaalamuuna annaha alxaq, xam nañ ne mooy dëgg. Wa anzir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi laallahum yattaqun. Kon taqwa mooy am njëriñ ëllëg yowm alqiyama, te àllaaxira Ña amee taqwa moo gën ci ñoom ñuy def fii ci àddina. Loolu moo tax saxaaba yi xam guñ xamoon ne àddina amul njariñ, amul solo, dee dem ca dëkk ak borom bi subhanahu wa taala moo gën loo mën a am. Àddina moom maanaam gis nga ko ni nga koy gisee nii muy taaru nii, ni nga koy gisee muy taaru nii, kër yi, kër yeeg oto yi dina romb fi wif. Ah, nga gis ko naan la hawla wala quwwata illa billah. Ah, gis nga oto bi fi romb léegi, ñoo xam loolu rek la ñuy def. Suñ gis oto bi ab kii la, ab day am la. Loolu mooy faatoo fan, faatoo foo jëm. Nga xam ne ñu yéeme àddina dafa ëpp. Bu ñu romboon kër danañ ko yéem, xanaa gisoo kër diw bi, danañ ko waxtaane ba noppi ko waxtaane seetaat keneen, ñett li waat ko buñ gisee seetaat keneen. Oto yi noonu ku jaar yéem yéem. Qul mataau dunya qalil, ah, mataau dunya qalil wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Te nag yawmal qiyaam kenn du fa tooñ kenn dara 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 dara, wala tuzlamuna deefu leen tooñ fatilan. Nee naa leen bu doon ci école yi nga xam dañoo def imtixaan ba noppi, dangay gis maanaam jamono ci njàng mi tàmbaliwaat, nit ki dem idaara, dem idaara naan maanaam nañ ma seetalaat saa madda bi, maanaam waa ji da koo kii. Dégg nga, dégg nga, at lay tontu woon naa ko, am na yoo xam ne moom muy moo juum. Bu dee fee wala tuzlamuuna fatilan, kenn du leen tooñ fatilan. Fii nag moom ñi àtte dañoo mënta àtte, moo tax Yàlla wa huwa ahkamul hakiim wa huwa sari'ul xisaab. Kon wala tuzlamuuna fatila. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne aynama takunu, fu ngeen mën a nekk, yudrikum dana dab leen, almawtu dana leen jot. Xanaa kon dee dañuy dàq idrak, adrik fulaan, dabal diw, ma diw daa dafa génn dab ko, ci lay dab, day dox wala mel ne maanaam da laa topp. Dee danoo topp de, dee ci sunu ginnaaw la nekk wala déedéet? Ñaari baat la Yàlla jëfandikoo ci dee, mooy li ñu tuddee al idraak ak mulaqaat. Al idraak ak mulaqaat. Xam nga nit koo xam ne si maanaam day daw, da nga ne ko denk sa ginnaaw muy daw, wala muy koo xam daa daw jëm ci kanam ngir ñu ne ko dee mi wala koo xam ne si maanaam ba pare dañu ko wax, dañ ne ko dee mi ngi sa ginnaaw dina dàq, muy daw rek ba yàgg maanaam ñu ne ko ah, qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Jéenéer leen jëmm ji doon daw am ku muy daw, jëmm ji jaar fi am ku muy daw, naan police dañ fa jaar léegi, ñu ne waaw, mu dugg mbedd mi ba yàgg am ku ne ko ñu ngi tase yow de. Jéenéer leen ni ñuy téye boppam maanaam, xanaa bu maanaam ku mën a day téye boppam parce que yéene départ, yéene départ dafa am ci nit ñi. Saa boo dee daw loo ragal ba yàgg ñu ne la yow xanaa da nga yow gaa yaa ngi booy tourné tase ñoom da nga gis mu taxaw. Gis nga bi nga xamee ne yaa ngay daw, borom bi subhanahu wa taala ne qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu, dee gi nga xam ne moom ngeen di daw, ñëpp koy daw nag, gis nga dee ñëpp koy daw. Fa innahu moom dee mooy mulaqikum day dafe yéen. Nga daan day dafeeg man, ñu ne waaw, nga ne taxaw mu nekk yudrikumul mawt ak si na bi. Borom bi subhanahu wa taala ne qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu, dee gi nga xam ne moom ngeen di daw, ñëpp koy daw nag, gis nga dee ñëpp koy daw. Fa innahu moom dee mooy mulaqikum day dafe yéen. Nga daan day dafeeg man, ñu ne waaw, nga ne taxaw mu nekk yudrikumul mawt ak si na bi. Ñaari baat yi mu fee nekk mulaqaat ak idraak dong fi nekk. Yow boo dawee ñu la ñu sa kanam nga taxaw mu idraak la, mu daw la benn yoon. Aynama takunu yudrikumul mawt. Su boobaa sama loxo bi yëngu du ko defe, ah, làmmiñ yi kon ko rek du wax. Loolu daa bàyyi xel mbokk yi, ñaata jullit ñoo nekk ci armée yi, xam ngeen ko? Laa naarif, laa naarif al adad alladi dufina taxta turab, laa nadri kam mundu an xalaqa allahu aadama ila yawmina hada. Ñaata nit ñoo nekk ci ron suuf si? Ñaata ñoo xam ne maanaam ñaata lañ bàyyi, ah, ñaata ay sawam yi, ay oto yoo xam ne ñëpp ñu ngi ñëpp ñu ngi ci biir suuf. Nañ génn, nañ génn, fal yaxruju in kaanu faat, nañ génn. Suuf si kan moo wax nga tëdd fii di wi, génnal bu fekkee da ngay dugg. Faatu nañ, innaka mayitun wa innahum mayitun, faatu nañ. Aynama takunu yudrikul mawt. Su boobaa aynama takunu yudrikul mawt, borom bi ni waxee doy na waar.
Fii maanaam foo mën a nekk, fu ngeen mën a nekk, fu ngeen mën a nekk dee dina ñëw. Boo demoon ba ci jaww ji sax dëkk fa, wala nga ñëw ba ci biir suuf si gas ko ba ci biir nga dëkk fa itam, teewul yudrikum mawt. Walaw kuntum, doonte da ngeen a nekkoon fi burujin, ci ay tata mushayyada, tata yoo xam ne dañ koo yëkkati, ay tata yoo xam dañ koo yëkkati. Xam nga dañuy tudde ay naatixaatu sihaab, muy ay gratte-ciel, dañ koy tabax ba mu mat maanaam 100 ci ay étage, nga nekk ca kaw ca néeg bu mujj ba, néeg bu mujj ba ca naatixaat sihaab yi wala waa ji fanaan tey. Wala daa waroon a fanaan ci suuf, dañuy sonal rek, ndax bu faaw faaw ñu jiw wàcc duñ fi wàcc ci suuf rek benn yoon. Fii ci kaw jaww ji sax ku ci dee ci suuf rek nga ma bu leen ñee ci naaw gi dee de fii rek. Minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf lañ leen bind. Da ngaa mën a gis koo xam ne dañ koy seen ñu xëy naa malaayka yi yóbbu nañ ko ci kaw asamaan si, kenn du ko rob ko kay moom noppi naa ko robu la, ah kooku dem la, yóbbu nañ ko rob, kenn da ko ñemee rob. Faw dañuy ñëw fekk la fi nga nekk doom, nga ne la sar, nga ne la sar, amul loo mën a yëngal ci sa bopp, ñu futti la, la nga mujj sol ñu summi ko, jéem a xoolaat leneen luñ lay sànni. Subhanallah. Yóbbu la nag ba ca fële nga xam ne maanaam fa la gaañee sange. Doomu aadama si néew na doole de, gàddu ko maanaam def ko ci saret. Keroog damaa taxaw ci armée bi ba yàgg am ku ñu indi maanaam def ko ci ak basan lësën ko. Subhanallah. Mu noppi dañoo agsi loolu wuti jaar, nga xam ne ci basan lañ ko lësën ba indi ko ci armée. Boo moytuwul ku mënoon a dóore la, boo moytuwul ku mënoon a daw la. An ayna al quwa allati kunta tatamattau biha, ayna al jamal saar ba anam. Omar ibn Abdul Aziz daxala alayhi rajulun, kenn waaye daa dugg ci moom boo fekk mi ngi soog a nekk ci xilaafa bi. Mu ne ko yaa Omar, ah waaye ma defoon ne xilaafa gi da lay jekkal, ma defoon ne da ngay gën a suqaliku ci xaalis bi, da ngaa soppiku kat, man kat xamewuma la, fekk dafa woos. Bu ma amee ñett fan ci bàmmeel ci may gën a ñàkk a xam, su boobaa sama bët yi dana ñëw ba wàcc sama biir bi bu xeex nga am ba xam ah ñëw ba la gën a sol ko rafet, bàyyi ba ñaari fan nga ko ko ba xam, xool ko ba xam, nañ ko xool ba xam ci lu mu nekk. Foofu rek la ñu mujj. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamuutuuna wa minha tuxrajuun. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Walaw kuntum fi burujin mushayyada. Dee nag moom am na ñoo xam ne sax dañ ko bëgg di waxtaane, waaye lu mat a waxtaane la. Am na ñoo xam ne nanguwuñu waxtaan dara ci dee, boo ko tàmbalee ñu dugg, wala ñu ne nañ dugg ci yeneen domaine. Fi yeneen domaine yi ñu dugg te du dee, dañuy indi problème rek, day tax day bett ñu rek. Yenn bépp domaine bu nit dugg te du dee day tax day bett. Waaye bu dee dee moom ca la nekk, dee du ko bett mukk ceeb, ndax nañu koy fagoo. Te dee mbokk yi xamul ngeen nu mu wexee. Amr ibn al-As ab saxaaba la, dane ak a neexoon ma gis jëmm ji sukuraat ba ma laaj ko la muy yëg. Yàlla mi dara tawul nattoo ko ba muy sukuraat, doom ji ñuy tudde Abdullah ne ko yow bàyyi loo yëg? Mu ne ko daa mel ne juróom-ñaari asamaan dafay këppaloo ak juróom-ñaari suuf, may noyee ci bën bënu puso. Subhanallah. Yëpp sahaba min bayni sahabati nabi sallallahu alayhi wa sallam, daa mel ne juróom-ñaari asamaan ñooy këppaloo ak juróom-ñaari suuf, may noyee bi sàkk bi ci wax. Xam nga ab si buñ jël teg ko ci bopp nit di ko xiisi ba benn bu ne dali fele, loolu métti na, dee ko gën a métti loolu, ndax dee moom mubaasaratan ci ruux bi lay dal. Su ko defee bu ne tëll ci kaw nit ki, nit ki ci boppam dana ko wóor ne du ñëwaat addina. Wa zanna annahu alfiraq. Moom xanaa yaa fay nekk naan nañ indi sàmb ba demb, waaye moom wa zanna annahu alfiraq. Waltafati saaqu bi saaq ila rabbika yawma idin almasaq. Moom ci Yàlla rek. Kon loolu ba tey kadaalika mat naa bàyyi xel, mat naa xalaat, mat naa waxtaan de. Am na ñoo xam ne 2000 at lañ am ci kenn daa xam nu toll. Te loolu bu fekkee ne ca lañ doon jëf lañ leen di fay de, ma xam ne boo moytul la cay def su bëri. Rawatina nañu bëgg a demaat ci geneen kër goo xam ne moo gën a rëy ji fuuf moom. Googa moom nee naa la ñaari fan lañ ci amagum. Yowmal qiyaam taxawaay ba ñaari bis, xam nga 2000 at la, alfu sana. Ah, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana. Benn bisu yowmal qiyaam mi ngi tolloog ci 1000 at. Xanaa kon ñaari bis yowmal qiyaam sax amaguñ ko, ndax dañu tudd daaw na léegi léegi moo dugg 2000 at, ñun amaguñ ñaari bis yowmal qiyaam sax. I'malu mbokk yi, fal na'mal, xaw jëf ba ñàkk, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa.
Yóbbu lu mënta nekk, te yóbbul ko kooku du dara lu dul ak ragal Yàlla. Asalullah taala an yajalana min almuttaqin. Aynama takunu yudrikkum almawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Mushayyada nag bokkut ak mashid. Mashid mooy loo xam ne dañ koo mushayyada mooy lu ñu yëkkati. Maanaam bu dee mashid wa qasri mashid da ca suratul hajj bi mooy muzayyana bi shid, mooy lakk. Ndeysaan Mujahid dafa nett li ne benn jigéen te noonu ñañu jiitu woon, Yàlla daa def aw matu dikkaloon ko, mu digal ka nga xam ne moo nekkoon ajiiram ba muy bàjjoom ba, ne ko demal nga wutal ma aw sawara. Ajiir ba ba mu génnee taseeg benn waay bu taxaw ci bunt bi, ne ko ci la yilif te yónni la lum jur. Mu ne ko xanaa ab jibéer. Mu ne ko jibéer boobu mu jur day dana njaaloo ak téeméeri góor, dana njaaloo ak téeméeri góor yoo xam dana njaaloo ak kooku mu jur noonu. Ba noppi dana wëlbatikuwaat itam ajiir ba takk, mooy yow mi ñu yónni da nga ko takkaat. Te gone boobu mi ngi soog a judd. Nee na daane nag ne ko buy dee itam aw jargoñ a koy rey. Aw jargoñ, jargoñ fépp foor na mu mën laa rey. Buy dee loolu Mujaahid da nga ko nekk Ibnu Kasir tudd ko ba yakunu mawtuha bil ankabut. Nee na waa ji bi ñu ko waxee loolu mu dellu si waat jibéer bi nga xam ne moom lañ ko waxoon ne ko dana njaaloo ak téeméeri góor, ba noppi yow mii yaay wëlbati ko nekkaat borom këram, mu ak si rek jël paaka xotti biir rek, xotti biir ba. Bam xottee biir ba daal di daw ndàng ndàng foy foy dem yoon, kenn gis ko. Defoon ne moom bi mu xottee biir ba defoon na ne dee na. Yaay ja góorgóorlu bañawaat biir ba, opéré mii de yeggut, waaye daani ko. Yaay ja góorgóorlu ba ñëwaat biir ba, fa xaatat ummuha batnaha fa bari'at wa shabbat, mu wér mag bam doonee mag gën a rafet ci dëkk bi. Yàlla mi dara tawut, waajooja nga xam ne moo ko rayoon di ajir ba dem la soob Yàlla mu dem ko dugg ci biir géej gi. Yàlla def mu indaale ci dëkk bi alal ju jeex ju dul jeex. Ak tey bëgg a takk soxna, wax am màggat ne ko uridu an atazawaja bi ahsani imraatin bi hadihi albalda, ne maa bëgg a takk jigéen ji gën a rafet ci dëkk bi. Mu ne ko ah, laysa haahuna ahsana min fulana, dëkk bii day ku fi gën a rafet diw amul. Mu ne ko kon labatal ma ko. Nee na soxna sa dem ca ndaw sa, ndaw sa wuyu ko d'accord, mu wéet ak moom, mu wéeteeg moom ndaw si góor gi yéem ko lool. Fa ajabathu ijaban shadida. Ndaw si laaj ko ne ko yow say mbir nu mu demee ak foo jóge sa xamuñu la woon ci dëkk bi. Mu xibaar ko lam ko xibaar ne ko man day damaa am ku ma yilifoon koo xam ne keroog ba matoo jur ab jaariya daf maa yónni ma génn te fekk ku ne ma jaariya boobu dana njaaloo ak téeméeri góor, te su buy dee itam la koy dee aw jargoon lay doon. Nee na ma ne ko ah, jaariya ba de mooy man, parce que xam ngeen xisa bi ñu ne yéen a ko jàpp bu baax. Ne ko man nii maa jaariya ba. Mu ne ko ah, yaay jaariya ba. Mu ne ko ngir nga xam ne maa jaariya ba, kaay ma wan la ba nga ma rendee jeexitalu paaka baa ngi nii, daal di koy dindil biir bi mu gis ko, mu wóor ko ne kii mooy jaariya ba. Waa ji ne ko la in kunti iyaha fa laqad axbartini bisnatayni la budda minhuma. Kon faw danga ma xibaar ñaar yoo xam ne mënta ñàkk moom, bu fekkee ne yaay jaariya ba, benn ba mooy njaaloo nga ak téeméeri góor, njëkk ngay doon sama soxna. Mu ne ko laqad kaana shay'un min zalika walakin la adri ma adduhum. Ala kulli xaalin njaalo googu moom am na, waaye nag lim ba mu xaw ma. Mu ne ko ala kulli xaalin téeméer. Beneen ba ca des nee na ko da nga dee ciw jargoñ moo lay rey, aw jargoñ moo lay rey. Ne ko nag kon gannaaw sama soxna nga ta ngay ku ma bëgg, daa lay tabaxal ab pale boo xam ne bu yëkkatiku la pour maanaam lépp lu di xeeti jargoñ, jargoñ ñoom fii ci suuf dong la nekk. Tubaab yi seen dugg ci jargoñ nekk ca kaw étage bi maa ngi jargoñ ci suuf. Daa la yóbbu tabaxal la qasran manian shaa'iqan pour mu dox sa diggante jargoñ. Yàlla mi dara tawut jargoñ moom dëkkut fenn, man damaa waxe noonu rek, waa jargoñ bi Yàlla bëggee mu dëkk ci kaw mu dëkk. Ñu xëy xëy rek xool ci kaw saq bi gis fa aw jargoñ. Mujahid moo nekk loolu, ab taabii la, donc Ibn Abbas.
Nee na ma daal ne ko jargoñ waa nga de. Fa araha iyaha, mu ne ko yow lii nga ma doon wat ndikaloo, hadihi allati tuxadiruha alayya, ah kii damaa koy reel sama bopp, jargoñ jargoñ damaa koy reel sama bopp. Ñu wàcce jargoñ wi min a saqfi, nee na mu jël baaraamu dayam bi di ko ko riitale, ndeke jargoñ ci boppam Yàlla mi dara tew dafa am summ bu nekk ci moom. Toog summ boobee takk ci baaraamu day bi, waa ji yëgu ko diggante ñaari wey, nga xam ne Ibnu Kasir nee na loola moom moo ko faat, loola moo ko faat fa maatat. Kon xanaa koo xam ne aw jargoñ la fi jëlee, kon malakul mawti xam naa moom ñëw na sax, waaye jargoñ wa daal mi ngi noonu. Tuddaan na fi itam ñu aaru ñoo xam ne ñoo nekkoon ci barab yu aaroo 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 aaro yoo xam ne dee ba mu ñëwee danañ fa fekk. Lépp day misaal rek, xam nga wala kuntu fi burujin mushayyada day misaal, wala kuntu fi burujin mushayyada. Beneen bi def naa bañ mu gën ñee guddeel, waaye ki ñuy wax Kisra Saabur dul Aktaaf, kooku ba tey nettali nañ ab xisaam boo xam ne day wane ne moom itam nekkoon na ci barab bu aaroo aaru, te itam ba dee ñëwee la ko fa fekk. Ñi nga xam ne ñooy ruwaatul fada, ñi dem ca weer wa, ñooñu xam ngeen ne moos ña fa njëkk a dem, jumtukaay ba ñu yóbbuwoon dafa ruy ci seen kaw. Kon walaw kuntum fi burujin mushayyada. Wa in tusibhum, bu leen dalee xasana, muy bekkoor wala wërsëg, moo xam meññan mu baax la wala ay doom. Ibnu Abbas loolu la wax. Yaqulu, ñu wax ñoom yéefar yi ne haadihi, lii day min indillah. Yéefar yi bu fekkee ne dañoo am at mu naat, at mi naat lool, meññan bi naat lool, doom yi bari lool, ñu ne haadihi min indillah, lii de ci Yàlla la bàyyi. Wa in tusibhum, waaye bu leen jotee sayya, te mooy bekkoor ak meññat mu manqué mbaa doom yu faatu, ñu ne yaqulu, ñu ne haadihi min indika, ci yow yonente bi ak saw, haadihi min indik, ndax topp gi nga topp dong mooy gaaf ngaaf ngaaf la boo xam ne lii nu dal ci lañ la def. Xam ngeen ne waxoon nañ ko nit Firawna, waxoon nañ ko Musaa, fa ida jaatuhum alxasanatu qaalu lana haadihi wa in tusibhum sayyi'atu yattayyaru bi Musaa wa man ma'ahu. Allah borom bi subhanahu wa taala loolu waxoon. Am na ñoo xam ne fii dane ni ñuy jaamu Yàlla ala xarf la, wa mina naasi man ya'budu llaha ala xarf. Comme daal bu fekkee ne fay na saabu xayrun itma'anna bihi. Waaw, bu diine ji baaxee nga xam ne day gën di am xaalis rek, mooy alhamdulilah diine ji jigéen ñi fi moom. Fa in asaabu xayrun itma wa in asaabatu fitna inqalaba ala wajhi, kooku xasira dunya wal axira, dalika al xusraanul mubin. Wa in tusibhum xasana yaqulu hadihi min indillah, yaqulu hadihi min indillah. Ak sudi dane wa in tusibhum xasana, alxasana mooy naataange yoo xam ne day tax seeni jur gën a am doom, seeni fas noonu, seen xaal, seen situation gën a rafet, seeni jigéen gën a am ay njaboot. Qaalu hadihi min indillah. Wa in tusibhum sayya, sayya nee na mooy bekkoor ak lor ju leen dal ci seen alal, nee na ñu gaaflu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne lii mi ngi bàyyi ko ci yow, bàyyi gi nga xam ne moom la ñu bàyyi suñ diine ya topp la moo tax lii dal la. Yàlla ne qul, waxal ne kullun, lépp min indillahi, mi ngi bàyyi ko ci Yàlla. La ngeen di jiiñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ci yonente bi, ci man mii la bàyyi ko. Qul kullun min indillah, maanaam aljamiu bi qadaillahi wa qadarihi. Dogal bi Yàlla nag day dem te ka baax, dem te ka kàccoor, dem te ka gëm Yàlla ak kaafir bi yëpp. Qul kullu min indillah. Wa ma li haulaai alqawmi, lan moo dal gaañoo yi ba tax laa yakaaduuna, xawuñu yafqahuuna di dégg xadiisan alquran. Lan moo dal ñooñu ba alquranul karim mënuñu koo dégg, mënuñu koo xam? Borom subhanahu wa ci ay boo xam ne mooy sunu jeexital, mooy lan? Ma asaabaka min xasanatin fa min Allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax, Yàlla ngi waxante yonente bi alayhi salatu wasalaam, waaye doomu aadama rek la jubloo waxal. Maa asaabaka, lépp lu la dal yow doomu aadama, waaye damir baa ngi dellu woon ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, min xasanatin, ci loo xam ne xasana la, fa min Allah, Yàlla la bàyyi. Lépp lu la dal ci xasana, moo xam naataange la, moo xam lu mën a doon, ma ne fa min Allah, Yàlla la bàyyi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ma asaabaka min xasanatin fa min Allah. Wa ma asaabaka, lépp loo xam ne daf laa jot, min sayyi'a fa min nafsika, ci sa wet gi la bàyyi ko, fa min nafsika, maanaam yaa ko fàgg, yaa def lu tax Yàlla def la lool. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ñu nañ ci sóoratu Sura ba tey, maanaam lépp loo xam ne dalaa dal min sayyi'a, mooy loola naqari tey ji, Yàlla moo ko ma tooñu la. Kon lépp lu la dal te muy lu la naqari, kon fa min nafsika mooy yaa ko fal, yaa def lu tax Yàlla dumaa la lool. Dégg nga, yaa tax lu tax Yàlla du, yaa tax, yaa def lu tax Yàlla dumaa la lool. Moom la wax ne wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika, maanaam uquba laka ya ibna adam bi danbik, Yàlla dala ko mbugale. Ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu wax ne laa yusibu rajulan qadshu uudin wala asratu qadamin wala ixtilaaju irqin illa bi danbin wa ma yafu llahu akthar. Nit ki maanaam bu ko ab bant xuri woon wala mu fakkastalu sax, beneen baat bi ci des bëgg ma ci wax lu ma leerut, nee na fekk na booba ab bakkaar la def te Yàlla lam jéggale gën a bëri. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, mu ne walladi nafsi bi yadi, maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk, maa yusibu almu'min, maa yusibu almu'mina hammun wala xusnun wala nasab hatta shawka yushakuha illa kafara allahu anhu biha min xataya. Ci gëm Yàlla lépp lu ko naqari wala bépp coono bu ko dal ba ci dëkk goo xam ne daf koo jëm sax, suñu borom da ko ci faral ay bakkaaram. Kon wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik, maanaam bi danbik. Wa arsalnaaka, yabal nañu la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rasulan ngay ndaw linnaas, maa la yabal, wa arsalnaaka rasulan linnaas, nga war a jot li nit ñi li leen Yàlla wax. Boo defee nag boo xamee ne wedd nañ la, ah du tey moom wa kafaa doy na billahi shahida, Yàlla moom doy na sëkk ci seede pour xam ne yow mi ndawam nga. Man yutii rasula, koo xam ne topp na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku faqad ataa Allah, topp na Yàlla. Koo xam ne da ngaa topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na la wóor ne Yàlla nga topp, na la wóor ne Yàlla nga topp. Nga dégg ci ne ku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nga mooy, ndax ndaw ma nga yore darajay ka ko yónni. Wa man tawalla, koo xam ne daa dëddu nag, nga wax ne lii la Yàlla wax mu dëddu la wan la ginnaaw, ndax am na ci biir nit ñi ñoo xam ne buñ ne Yàllaa ko yonenteem nee na ñu wane ginnaaw, comme ni ko Alxuraan waxee, ñu ko jànge woon ci ginnaaw. Su ko defee maanaam fama arsalnaaka, nun Yàlla yebaluñ la xafizan ngay koo xam ne da ngaa war a garder alayhim ci ñoom, maanaam yow Yàlla dalaa yebalut pour nga mën a nga sàmm nit ñi wala nga am ci ñoom li nga xam ne mooy maanaam wa ma anta alayhim bi wakiil, comme ni nga waxee yenn barab muy laa alayka min, maanaam amu ci benn bakkaar. Yow daal li nga waroon a def def nga ko, ku la topp texe mucc am ci yoon loo xam ne Yàlla rek ko xam, ku la wan ginnaaw itam perte àddina ak alaxira. Walaysa alayka min amrihi shay. Moo tax mu ñëw ci xadis bi mu ne man yutii llaha wa rasulahu faqad rachad. Koo xam ne gindi na, topp na Yàllaa ko yonenteem, gindeeku na. Koo xam ne mooy na Yàllaa ko yonenteem, lorut ku dul boppam. Alquran nee woon na wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonente bi alayhi salatu wasalaam tuddut ci bànneexu boppam, waaye li muy wax lépp waxyu la. Ñëw na ci wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ci xadis Abi Hurayra, mu ne man ataani faqad ataa Allah wa man asaani faqad asa Allah. Képp koo xam daf maa topp, topp na Yàlla, ku ma mooy itam mooy na Yàlla. Ba ci sax sama amir boo xam ne maa ko yónni, ku ko topp man la topp, ku ko mooy moom amir boobee sama man mi nga mooy. Xadis boobu tey ñëw na ci Sahihayn. Su ko defee maanaam asalullah taala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardaahu minna. Asaluhu subhanahu sallallahu alayhi wa sallam fi sirrina wa fi alaniyatina, innahu wali dalika wal qadiru alayhi.